Mbokk yi, asalaamaaleykum. Bu leen fàttee bàyyi xel affiche bi. Mbokk yi, lislaam ñàkk na, ahlu Laayeen ñàkk na, soppe Seydina Mohamed ñàkk nañu ci jëmm ju baax mu nekkoon xalifa général de Layène, moo fi bàyyeekoo. Ñu war ci def am njàngat, xam ni lislaam gépp ñàkk nañu, rawatina waa ahlu Laayeen ci jëmm ju baax ji fi bàyyeekoo, xam si ni dundam gépp da koo defoon ci siraatal mustaqim, dundam gépp da koo tekkoon ci bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo fi dëddu, ñu koy jaale mboolem koo xam ne ni ahlu Laayeen nga rek, mboolem koo xam ne xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam nga, ñoo la koy jaale. Di leen wax ni jëmm ju baax la woon, jëmm joo xam ne jëf na fi jëf joo xam ne nii dinaa li mu toog ci xilaafa gi indi na xar kanam gu bees goo xam te ni mboolem koo xam te ni jullit nga rek war nga cee mën a roy, jàppantewaat, soppantewaat, wëlantewaat, waaye bëggaat Yàlla, waaye roy ko ci lan? Ci jaamu Yàlla, roy ko ci doyloo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo fi dëddu, ñu koy jaale mboolem koo xam te nii rek yaa ngi ñuy topp saa su nekk rek ci seen bi di Gueuweul Noble TV te bokk ci ahlu Laayeen. Man Mass Faye Gueuweul Noble maa la ko jaal, di wax ni dinaa ci dikkaat gën a yaatal ji jëmm ju tedd ji.